Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
متى يا كياكلي لدى الكل قد جلت ولكن جلت عن الثور والنسم. مقامات خير الخلق، مقامات خير الخلق. كصب سيدنا محمد مقامات خير الخلق. الخير ربهم مخيبة فلتقرأ سورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالأم. محمد المعروف ماخ ومانخ وبعس مخصوص مسون عن الوسم. مجيب مجاب مرتدى مولك الهدى مبيخ ومبعوث إلى الغرب والعجم. مضيء جلاء أهد جنة مهلل مليخ ومخصوم من الناس والوهم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, yéen ñi ñuy seetaan fii ci réew mi ak ci bitim réew, ci Sénégal web, ci réew mi nag ak ci bitim réew, muy site boo xam ne si macha Allah, site la bu tas ci jamono ji, site boo xam ne si macha Allah ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, muy Sénégal web. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Bara Dolly. Ku tudd Serigne Bara Dolly nag da nga tudd Serigne Modou Bousso Dieng, ci màggalu Serigne Modou Bousso Dieng gi mu di ko màggal ay ati at. Tey jii nag Yàlla dogal ñu nekk fi nii, fekk fi mbokki taalibe yi. Jóge nañ léegi ca waañ wa, ñoo ngi nii ci wetu mbokki taalibe yi. Bi ñu xëyee jàng nañ fi alxuraanul karim ak xasida, barkeeloo ko ci bis bi, def ay bernde noonu ko mu ko daan màggale rek. Waaye ñu ngi toog ak kenn ci taalibe yi, muy Sëriñ Alla Touré. Ku tudd Sëriñ Alla Touré nag da nga tudd sëñ Baara, waaye da nga tudd Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Kon Sëriñ Alla, ñu ñëw fekk la fi, màggal gi nu ngeen koy dundeele ak màggal gi yow yàgg nga ko fekkee yaakaar naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare, di nuyu Sëriñ Bara Dolly sunu sëriñ, di ko siyaare wax, di ko ñaanal Yàlla ak yonente bi Sëriñ Tuubaa, Yàlla na fi yàgg ca wér. Ku yàgg a màggal màggal gi la, ndax ne ko góor a waxee rek, ku tudd sëñ Muudu tudd sëñ Baara, ku tudd sëñ Baara tudd sëñ Muudu, ndax ba ñuy ànd sëñ Fallou leen boole. Sëñ Baara dafa tarbiyu sëñ Fallou ba mu wàcce ko, mu topp ci sëñ Muudu Bousso Dieng. Kon li ma daan wax, sëñ Baara dafa am juróomi ngërëm. Juróomi ngërëm yooyu mu am, am na ngërëmam waajuram, am na ngërëmam sëñ Fallou, am na ngërëmam sëñ Muudu Bousso Dieng. Te boo amee ngërëm yooyu am nga ngërëmal sëriñ Touba. Ndax sëñ Bara Dolly jooju féete gu mu féete woon ak sëñ Fallou, di liggéeyal sëñ Fallou ba fees ci, moo waral ñu naan sëñ Bara Dolly. Kon màggal gi tey taalibe yëpp daje nañ fi. Ñii ñooy magi donga yi nga xam ne ñii ñëpp ñii ci daara ji la ñu nekkoon, ñii ànd ak sëriñ bi ba bisub tey jii ñuy màggal màggal gi. Wàcce nañ fi kaamil yu bari, jàng nañ fi ay xasida, ñu ngi xaar bernde yi. Fii nag ñu ngi fi xaar ki nga xam ne mooy sunu leader, muy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñu ñëw ànd ak moom ci bés bi, ndax moom la ñuy nekk. Départ na Ndakaaru, mi ngi ñëw. Bu ñëwee den ànd ak moom nan ko daan defee rek, wër yëpp. Sëñ bee mooy sëñ Edali di rakkam, taxawu bis bi taxaw bi rafet, ñëpp bég ci moom. Président daayira bi mi ngi nii, muy sëñ Ndong, kii mooy suñ trésorier. Muy ni ma la ko waxoon rek, magi taalibe yëpp ñu ngi nii toog, bëgg sëriñ bi, yàgg ànd ak sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ñoo ngi nii ci bisub sëriñ Modou Bousso Dieng, waaye nag fekk si taalibe sëñ Modou Bousso Dieng muy sëñ Isma Kebe. Ni ko sëñ Modou Niang waxe léegi, kii sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Tey jii bis bi mënoon naa cee dem fu nekk, fu ma dem ñu dalal ma, waaye nag bu sa waay xewlee da ngay ñëw ni ko sama waay dafa xewlee. Waaw, ni ko sëñ Talla mii dafay ñëw indi setam bi, xam ne demut fenn. Man mii tamit noonu laa ko defal sama jëmm nii. Sama oto gaare ne añ bi war a jëm ca kër sëriñ ba, man mii lan cay xaar. Su ma daanalee sama kaddu dama koy daal di yóbbu. Inspecteur fi mu daanalee kàddoom dafa am benn bis ma jaar fii jóge jannatu, ñu téye ma fii ci, ñu téye ma fii nii, ma jëm hôpital ba.
Damaa ñëw di ko nettali Isma Kebe, waaj damaa arrêté ni ma yow la kan? Ma ne ko man la sàddaña ngéwlu Isma Kebe. Mu ne ma demal ca nga nuyul ma Isma. Moo tax bi nga waxee loolu maa ngi la koy firndeel. Jëmm ji nag ñii toog nii, sama baay wax na ko léegi, ay moromi baayam rek a fi nekk. Baay Murid Ñas mii démb rek, barki démb bi nu màggalee tamxarit ba ci suba ga, surtout maam Serap Fall bi ñu doon siyaare ba ma jëlee kàddu, nee naa fii de lu ma fi am sama xarit laa koy sante muy sëñ Isma Kebe. Te ba ma koy wax defe naa nekku doon Sénégal sax, boobu dafa génn. Kon nag yéen ñi tamit yéen a jàpp Isma. Bis bii nag jàmbaaram ji di sëriñ Modou Bousso Dieng dafa toogoon ñëw siyaare sëriñ Fallou Mbacke, fekk sëñ Fallou toog ak bët yu xonq cur. Sëñ Modou Bousso Dieng jóg a xayra te yanjaay ba ne ko waaye Mbacke lan la waay? Mu ne ko bët yu xonq ku ko weexal sa bët dana weex tàll ci duutul xonq. Mu ne ko lan la? Mu ne ko 100 000 yu ma yeewee naar yi. Sëñ Modou dugg otoom dem xayra, lam denc lépp 1 million la, mu xaaj ko ca digg ba, ñëw sukk ci kanam sëñ Fallou ni ko addiyey sëriñ Touba maa la ko jox, addiyey ji nga yewee ko naar yi. Sëñ Fallou jóg ni ko Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da nga reer de, ubbil bool bee cerey ginaar a ca nekk. Sëñ Modou Bousso Dieng bu koy nettali danaan gis ngeen ni ma silwisee, yax yi daa ko jël def ko ci saa poos. Daxaar ga nga déggoon ca Italie, sëñ Modou Bousso Dieng ko dimbali. Sëriñam bari na ñu mu dimbali ñuy faje aajo, boolewul daraa ki wax. Amoon na ku nu jàppoon ba di ko bëgg a tëj giir gi dundam, xelam nag sëñ Modou Bousso Dieng mu woo ko wax ko ci xayra la. Sëñ Modou Bousso Dieng toog ni ko wutal ab seulement këpp ci téléphone bi. Sëñ Modou toog fii ci xayra, ñu jël seulement ba këpp ci téléphone ba, mu ne ko booy dem boo koy sol na nga ko benn ña ko yóbbu woon ñoo ko dellu si waat. Moo tax nga dégg ñaan ku nu jàpp mu ne bàyyil mu dem, kookoy Mamadou Fadal. Soxna Awa Bousso di yaayam, Xaadim Rasul di baayam, sëñ Mbàkke ak Maram mi ci taaw yu baax yi. Ñun nag mu jël sunu xeet.
Ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di jégalu bu baax a baaxam nag ci kàddu ñu bëgg a yëkkati ci suñu kanamu ay wayjur, suñu kanam ay kilifa. Maanaam dafa nekk li nga xamante ne rek ndeysaan ndigal moom kenn du ko gàntu, te sëñ Isma Kébé mi dafa nekk koo xamante dafa bokk su ñun. Balaa may tàmbale nag dinaa wax nan laa demee ak moom ak li tax ñu jàppante comme ñu jàppante nii. Man maa ngi tudd Maam Cheikh Faye, ñu gën maa xam ci adjudant Faye wala inspecteur Faye, nekk fii ci commissariat spécial de Touba, commissariat Jannatu. Nekk Isma Kébé nekk ki nga xamante ne depuis bi ma ñëwee Touba ba tey, 2018 laa fi ñëw, mais depuis bi ma ñëwee ba tey Isma bokk na ci ñi ma fi njëkk a xam, mais bokk na tamit ci ñi nga xamante ne ñoom laa fi gën a téye. Li tax ma gën leen a téye, gën leen a ñeme ci moom la, parce que war na ma jikko boo xamante ne nii taalibe la, te ñun dañoo nekk ay taalibe yoo xeebu yoo xamante ne Sëñ Tuubaa rek lañ gëm. Kuñ gis ne gëm nga Sëñ Tuubaa dañ lay jàpp, kuñ gis ne tamit yow gëmoo Sëñ Tuubaa, ah man de sama bopp damay simi sama tenue bi ma sol ma teg ko fële, du ma la gëm. Man Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Te li may wax nii ñëw nga xamante ne xam nañ ma, xam nañ ci dara, xam nañ man Sëriñ Tuubaa rek laa gëm. Sama bureau bi ma nekk fële, ku ma fa fekk tamit Sëñ Tuubaa laa fay wuyoo, parce que xam naa ne dëkk bii dafa nekk dëkk bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa ku mu fi woowul doo fi ñëw. Koo xamante ne jeexal nga fi tamit Sëriñ Tuubaa bu bëggul nga dem sax yow doo dem, fi ngay toog. Isma Kébé nekk ki nga xamante ne man depuis mi nga xamante ne nii xam naa ne taalibe waa Sëriñ Fallu la ba tey, dafa am jikko bi ma gis ci moom, muy jikko bi nga xamante moom la ñuy wër ci taalibe, muy am na lislaam, am na diine, bëgg na nit. Te damaa foog ne taalibe boo xamante ne yaa ngi wuyoo ne taalibe murit nga, nekk bokk kër Sëriñ Fallu, nekk taalibe Sëriñ Modou Bousso Dieng, te bugg ba bëggul ay nit rek, nañ la xoolaat bu baax te xam ne yow li nga woote nekkul ci yow, te dafa bëgg ay nit. Dafa nekk ki nga xamante ne nii amul xaaj ak seen ci ay nit. Tey bu ñëwoon tey ci commissariat ba wala ci buntu commissariat bi nga xamante ne ñu fa la ñuy fekk di toog di fréquenté, doo xam Isma kan la gën a am lanteel fii. Ñëpp koo gis rek am na yoo xamante ne Isma sekk na ko ak yow ci sutura boo xamante ne bëggul kenn xam ko. Li may wax nii am na ñu ma àndal, ñu ngi sama ginnaaw, xam nañ li ma wax lii lan la. Moom en tout cas daal waajur yi li ngeen wax mënatuñoo wax lu ko ëpp, parce que yéen dëgg la, yéen a yar Isma, yéen a ñu gën a xam Isma, mais Isma nag yar ngeen ko yar boo xamante ne doo yoo yéen doo leen ci am loo leen di rus, parce que seen yar bi fu mu dem fa la yóbbu. Looloo tax mu mën a ànd ak ku ne, mën a jaxasoo ak ku ne. Yàlla xam na ko. Yéen ñu ngi leen di ñaanal yéen gudd fan, ñu leen di ñaanal wér-gu yaram, Ñu di Yàlla sutura bu sax ak jàmm ju law ci barke Serigne Touba. Di ñaan tamit Isma mii nga xamante ne nii moom moo waral bés bii, ñu ngi ko ñaanal Yàlla may ko sutura, may ko gudd fan, may ko wéy gu yaram.
Sant wax alhamdulilahi rabbil alamina biñ teewaate bis bii, di ñaan Yàlla tam Yàlla ñu ko teewe na ngeen déwén te yokk ba yëg ne yokk nañ. Issa moom dañ naan na ko ñëpp ñaanal mu mucc cat, ndax jëmm la joo xamante ne nii li ne ci moom lépp mënees koo wax, waaye kenn ku nekk li nga yëg sa diggante ak moom nag moom nga sañ a biral nit ñi di ko dégg. Waaye noonu li ñuy def di ko ñaanal ci jëmmi Yàlla suñu borom musal ko cat, te fépp foo xam ne agsi na fa ren Yàlla ko romb bu déwénee ci barke Seexul Xadim. Te yaakaar naa ne dana ko romb, ndax sëriñ bi amul tànk yi kanam, xam amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax waxtu woo ñëwee ci moom ren nii, bu déwénee nee ngay ñëwee ci moom da nga yokk. Kon Yàlla na Yàlla yokk nu ban fekk waat ko négan déwén. Xam naa di sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp, ngir Yàlla danoo boole ci koñ bi, boole nu nekk ay nit yoo xamante nii danoo bokk ndey bokk baay, muy mag ñi ak gone yi. Ndax li am solo ci ab koñ mooy mag ñi yëg gone yi, gone yi yëg mag ñi. Ndax yaakaar lépp lu ñuy liggéey lu nekk gone yi dañ ciy taxaw ba nañ ko bëggee ñëw defee ko nañ ko bëgg. Waaye gone yi itam lépp luy seen yitte mag ñi dañ taxaw ba saa bu ñu rëq duñ am ay rëq-rëq, ndax lu war a fekk rek mag ñi xam nañ ko, dañ leen ko moytuloo ba loolu duñ ca jaar. Kon nag Yàlla na Yàlla dëgëral koñ bi, di ñaan tam koñ bii nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu teg ko suñu loxo ñun ñii mag ñii, ngeen ñaan ñun ñëpp suñu borom defal ñu ci ak yokkute. Ñaanun tam suñu borom saxal ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moo tax ñu teg ñu fi, muy yokk ba faaw ci barke Seexul Xadim.
Du sëñ bee tax ñuy tudd. Kon loolu moo waral taxawaay bi. Bi ñu ñëwee tamit ànd ak kon Galas sama doomu ndey la, ñëw fii ci kër soxna Maam Bousso mi nga xamante ni suñu mag la, nekk suñu waajur, ak soxna Bintu mi nga xamante ni tey fii ci salle bi fi la sosoo pour mu ñëw si kër gi. Kon loolu moom ndax moom mi moo ñu ko présenté, ñuy toog di naan ko fi muy ah yëg ngeen ni sëñ Jili am na doom ju tudd soxna Bintu, du ngeen dem seeti ko. Kon tey jii salle bi ñu toog turam fi la jóge, ñu dem seeti ko këram ànd ak Galas mi. Ba Yàlla dogal na diggante bi am muy doomu sëñ Jili di ku baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy jàppale. Kon bis bi daal bis boo xamante ni ñaan rek lan man, ñaanal ko Yàlla yokk ay leeram, te li mu jëfal Sëriñ Fallu jëfal ko Sëriñ Tuubaa ba jant bi di fay du raaf. Képp ku tudd sëñ Modou Bousso Dieng da nga xam ne ku am ngërëmul sëñ Fallu, ku am ngërëmul sëñ Tuubaa la. Soxna Maam Bousso nag mun ñu ko fay parce que nit la koo xam ne dañoo jàppe comme doomam ju mu jur, jàppe ñu aussi comme rakkam bu mbokkal ndey ak baay. Heure bu ma ñëwee si dëkk bi fii laay ñëw. Li ma séq Galas tamit Yàlla moo dogaloo sama diggante ak moom. Benn xarit laa am si Touba, menn moom la. Kon loolu yaakaar naa ni chaque jour que fu ma mën di gis moom lañ may gisee sama diggante ak moom, Yàlla moo ko def. Muy lu yàgg loo xamante ni chaque jour dama koy wax. Soxna si ñu ngi lay doole siyaare bu baax a baax. Jikko yu ñu gis si yow mooy jikko yu ñu gis si nit ku baax, koo xam ne da nga uf ñëpp, yàkkamtuwoo si àddina te pare nga doylu. Sëriñ Touba rek nga gëm, Sëriñ Modou Bousso Dieng nga yaakaar. Kenn du la gis loo xamante lu war a gis la, nga mat ko sëkk, doy sëkk. Te bu la neexoon li ñëpp am nga am ko, ndax taawub Sëriñ Modou Bousso Dieng ci Sénégal gii ah bu mel lu nam war a mel de lu mu bëgg war na ko am. Waaye nag yow sëñ Modou rek nga gis, sëñ Modou rek moom nga xool, xooloo si leneen. Mbirum àddina bi da nga xam ni du dara, ndax ñi gëmul Yàlla sax Yàlla jagal na le alal. Kon yaakaar naa ni li mu fi gëwtu gëwte amu fi. Ñun lu ñu ñor mooy liggéey Sëriñ Touba, liggéey sëñ Modou Bousso Dieng ci dëkk bii nga xamante ni fi la njëkk mooy Xayar. Bi ñu Yàlla mayee ñun am ay ndomba tànk, dëkk bi di jooy ndox, la ñu man def nañ ko fañ dëkk, muy xëcc nañ fa ndox, xëcc nañ fa courant, dimbal nañ jigéen ci ay machine te bëgg nañ ko yaatal. Màggal gaa ngi jub si, dégg naa ni tamit dëkk bi dafa manqué ndox. Bala ñoo dellu aussi daan fexe lu ñu si man, ba fekkente ne forage bu paan la wala lenn, daan ko réparé def ko addee sëñ Modou Bousso Dieng pour dëkk bi am ndox, ndax dëkkub sëñ Modou moom warta manqué ndox, rawat na màggal gi ñu jub si. Kon yaakaar naa il faut que ñu wax si loolu pour ñëpp xam ne daal manqué ndox gi tàmbal na am, te màgg gi weer moo si des, la ñu fexe réparer forage yi pour courant mën a am bu doy pour nit ñi mën ñu màggal si mën a gis seen bopp ci li nga xamante ne bu ñu ñëwee si dëkk bi. Loolu rek moo nekkoon tànk yi daal, tànk yoo xamante ni tànk siyaar la, tànk ferlu si kol ak taalibe, jóge Ndakaaru pour ñëw bu bis bi. Fi ñu koy màggal te ñu koy màggale kër ga, waaye soxna Maam Bousso moom day suñu lépp, mun ñu fee ñëw te ñëwuñu fii. Moo tax fii la njëkk a ñëw ak sëñ Jili dem sëñ Mourtala pour war ko siyaare, di ko ñaanal mu yàgg ko def lool. Tey tamit ñaanal ko tamit sama borom dolli ko dëgëral, kattanal ko ak mboolem njaboot gi ci barke Seex Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Maaleykum wa rahmatulah.
Di sant Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di sant Cheikh Abdou Abou Baraka mu yàgg fi te wér. Màggal gi de ni ma ko gisee mooy gën a jaayante ak sëñ Modou Moustapha Fall rek. Maa ngi jaayante, yees sama jaayante, yees sama taalibe, ndax moom rek laa am. Awma kenn, bëgguma kenn, bëgguma dara ku dul moom, ndax lu ma am rek moom ma ko may. Ki la boole Serigne Touba kooku mënatoo koo fay. Ma koy ñaanal Yàlla na Yàlla dolli leeram, taas nu ci barkeem. Sëñ Cheikh Abdou nag mënuma cee wax benn baat moom ndax day ëpp. Sama doom la, sama rakk la, sama xarit la, ndax lépp lu mu dugg balaa egg ci kër waajuram dafa ñëw ci man. Dama ko naan man sëñ bi xaalis fu ma fekk bàyyi ma fi. Ba ma sëñ mu dalay joxe million, xale bu ndaw laa, waaye li nga ma def damaa dàqal xaalis yëg teg ma place boo xam ne bii lu ma xam la, lu ma bëgg la. Man su ma yëgee rek yaa ma moom. Lu muy def dinaa ko xam, lu muy wax dinaa ko xam. Bu dee watee day dikk fii ci kër gi toog, ma ne ko boo fi duggee da nga gañe, ndax sëñ Modou moom ku fi ma sa dugg falu. Bis bu defee loolu di jaar kër baayam, fii lay jaar ci man. Ma naa ko man damaa gis gone yi léegi bu ñu xawee avancé rek dañuy def ne, waaye fii la may fekk ma toog, fu ma fekk fa la may fekk, lu may def noo koy bokk. May sant nag bu baax di ko ñaanal ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak barke borom bis bi nga xam ne am nañ ci yaakaar, luñ ci ñaan dina am. Ci bis bu mu am rek day gën a kaw ba ca kanam. Wax naa ko ne ko boo am day gën a kaw ba ca kanam. Li ñuy ñaan daal mooy ban daal président de la République laay ñaan ba Mbàkke Mbàkke.
Am na it lu ñu bëgg loo xam si ñun ñi ànd ak moom ci politique di ne ci département Mbacké bëgg nañ ko, muy vice président de l'Assemblée nationale. Te tey jii la bisu Serigne Modou Bousso Dieng, te Serigne Modou Bousso Dieng ku ne xamoon na ko ci réew mi ak ci bitim réew. Modou Modou yi xam nañ ko, nga nekk ab taawam. Loolu lañ bëgg nga ñaanal ko, tudd ko ci sa làmmiñ wi, ndax loo tudd ak loo tudd duñu benn. Vice président de l'Assemblée nationale lañ bëgg Cheikh Abdou Mbacké mu doon ko.
Moom lay doon, saa yu ko wutee dina ko am. Di sant nag Bintu Mbàkke mi sama dooma, di sama xarit, yem ci man, topp sama ndigal, rusloowu ma daal, ndax la ma ci seen woon xam ne sëñ Cheikh Abdou ko jox nit ki dana ko yor, rusloowu ma. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bare bari.
Jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xaddim, di ñaanal Seex Muhammadu Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool tam wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko ni mu ko soobe, tan fekke ko te ànd ko ak moom. Di ñaanal bu baax sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne moo nekk ci kanamu njabootu sëriñ Fallilu, suñu borom yàggal ko fi lool tam wér, ba yéene yim yéene yépp liggéeyal ko way juróom wa Seex Muhammadul Faadal, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu ak di ziyaar bu baax suñu sëriñ, sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke, sëriñ Jili, moom sëriñ Modou Bousso Dieng, moom mi nekk ci kanamu njabootu sëriñ Modou Bousso Dieng, di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Moustapha Fallilou lépp suñ borom defal ko ci lu kawe njort. Noonu la ñuy ziyaaree suñu sëriñ, suñu bunt ci kër sëriñ Modou Bousso Dieng, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, mu yàgg ànd ak sëriñ Jili di taxawu njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Fadilou. Démb ci guddi rek nañ ko baaxoo def, lan dem ziyaare ji sëriñ Jili ànd ak suñu waajur Baye Fallou Kébé, nga xam ne moom lañu suñu waajur booleel, ñu dem siyaare ji sëriñ Jili moom sëriñ Mor Bousso Dieng. Yaakaar naa comme ni ko Sadda waxee léegi rek, bi muy door bi ñu koy siyaare guddi na, waaye ñaan gam ñu doon ñaanal mën naa ne li Sadda doon wax ci sëriñ Modou rek moo ñu dal ci moom démb, ndax kaasu ataaya bi mu yoroon man moom la ma jox. Comme ni ko Sadda waxee léegi nii, Yàlla xam na ne ñaari guux laa ci guux, la ca des dama koo diwoo. Ah, ngir lim doon wax ci sëñ Modou rek, ngir xër guñ xër ci moom, ndax ataaya moom ku ne xam na ne naan moo ca war, waaye booba xam naa ne lu ma jàpp naa ne luy faj aajo la, ndax moo ko téye di ko naan ba mu yegg foofu mu jox ma ko démb ci guddi. Ah, bi ma fa jógee it laa dem ànd ak Baye Fallou ba tey siyaare ji sama sëriñ di Cheikh Mahamadou Mourtada, nga xam ne ñun lu ñuy def ci ndigal rek lañ koy teg, ndax bis bi ndigal a ko sos, ban ko dalee def ak léegi dem ci ndigal lañ ko sos, am ci suñ ndigalul sëriñ, am ci suñ ndigalul waajur. Foofu sax laay jaaree di nuyu ak di ziar samay waajur te di leen ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax lii lépp ñoom la. Ma di leen sant, di leen gërëm, di ñaan ñu yàgg maa gunge. Wax dëgg Yàlla lii lépp mën naa ne ñoom la, ndax ñoo ko liggéey ba mu yegg si fii, ndax sama maam ak Ñi aju ci man ñëpp mën naa ne génn ñu kër Sëriñ Fallilu. Kon nag lii damay jàpp ne rek lu samay waajur liggéey la ba mu yegg si fii rek. Xëy na dafa am wax yoo xam ne sax kenn du ko wax ci ab rajo wala ab télé, ndax kon day ëpp, waaye am nañ ci lu mën a wax, waaye nag dañ ciy bañ a wax lu ëpp ndax jamono ji ni mu mel léegi. Waaye daal sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di sant dëkkandoo yi. Te bu ma nee dëkkandoo yi boole naa ci mbooleem ku dëkk ci koñ bi, ndax dëkkandoo yi moom fu waay dëkk ci Touba rek ci nga bokk. Xam naa bu ma fi nekkee di lim danaa def lu ëpp, ndax danaa tudd kenn wala ma fàtte kenn, te lool boobaa du ma war. Di sant dayra yi, dayra yi moom awma seen fay, rawatina dayra yi ci koñ bi yëpp. Xam naa mënuma leen a lim itam nag, ndax bu ma duggee ci lim leen rek dana am lu ma fàtte, waaye comme am na fun tënku muy kuréel wàccaayu mbale màggalu Tuubaa, nga xam ne dayra yëpp ña nga fa. Soo tuddee kuréel googu rek tudd nga ñëpp, te kuréel ga Baye Cheikh Ndaam Ñas Murid mii doon wax ci la bokk, Serigne Mbodj Ñas mais moo yor lu jëm ci mbirum transport ci kuréel gi ci la bokk, Baye Cheikh Mbay mii moom sëñ Abdou Baaxe moom sëñ Masamba ci la bokk, booleeg ñi ci aju ñëpp. Ci suba itam mbooleem ku nekk ci quartier bi, muy ñun dénk quartier bi di sëñ Abdou Dia ak sëñ Cheikh Ndiaye ak Baye Cheikh Murid mii, ñoom ñëpp teew nañ fi ci suba, kenn desut. Maanaam li fi ñëw ci suba ak léegi ci ay kilifa xaw ma nu ñu toll. Yàlla xam na ne damaa dem sax ba dama am kersa, ndax bi màggal gi di jub si cib tukki la ma fekk, daanaka annonce bi ñu koy jàllale lépp fekkuma Sénégal. Mën naa ne ñaari fan laa fi def, xaw ma benn fan. Ah, fii mel nii jëluma sama téléphone it woo kenn di la fàttali bis bi, te mboolem ñi fi ñëw kenn ku nekk da nga naan ma bis bi bu ma ko déggee damay ñëw, bu ma ko yëgee damay ñëw, bu ma toogoon ba guddi ma xam ñu xam ne tey la it damay ñëw. Kon man dëkkandoo yi ak waa koñ bi mënuma leen a fay. Association yi nekk ci koñ bi maa ngi leen sant leen gërëm, benn desut, ñoom ñëpp ñu ngi fi, lu ma nekk ñu ànd ko ak man. Mbootaay yi noonu ñoom ñëpp wax dëgg yàlla dañoo ñëw a ñëw ci suba ba ma am kersa, kenn ku nekk ñëw feeñal sa yéene yendu fi ànd ak man bis bi. Kon man wax dëgg yàlla mënuma leen a fay. Sant naa ñëpp daal, gërëm naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax wax dëgg xam naa su ma duggee ci di lim damay juum. Sama wóllëre yi kenn desut, ñoom ñëpp ñëw nañ. Adjudant maam Cheikh Faye léegi dégg ngeen ko, ak ñeneen ñi ci aju ñëpp, kenn kenn desut. Di ziar sëñ Abdoulaye Sylla mee bu baax, mook Baye Ngagne Ndiaye mee, ñoom itam samay wóllëre leen yoo xam ne dëgg la samay wóllëre leen, waaye dañoo bokk lépp nag, ndax moom sëñ Abdoulaye mee ay waajuram ak samay waajur ñoo bokk lépp, bokk nekk diiwaan Sylla, bokk jaar-jaar yu baree bari. Kon daal wax dëgg yàlla sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Sama xarit yi moom noonu, xam naa bu ma ci tuddee sëñ Modou Gueye Niang dana yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax bu ma leen fi doon lim ku ma tudd danaa fàtte kenn, mënumaa lim ñëpp. Groupe soppe yi noonu wax dëgg yàlla, ndax ñoom it maa ngi leen di sant, ndax seen taxawaay rafet na lool, ndax dem ba jël ab groupe di ko tuddee groupe soppe Isma Kébé, man loolu sax dafa ëpp ci man. Man groupe bi bu ma ci duggee tur yi sax ñeme ma cee jaar, xanaa ñoom ñi ko ubbi ak nekk ci ñoom ñoo ciy jaar, waaye yàlla xam na ne man tur yi sax ñeme ma cee jaar, ndax jàpp na waruma cee jaar. Xanaa sama mbokk yi fi nekk rek laay wax saa su ma ci duggee, waaye ñemewu maa jaar ci tur yi ko tudde sax. Te yëg-yëg la bu nu am ci man rek. Ñooñu itam ma leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant sama mbokk yi jóge Daaru Musi yëpp, samay nijaay ñu ngi fi, fi lan yendu, waa Daaru Musi, waa Daaru Marnaan, bàyyiwuma kenn, Daaru Salaam, waa Mérina Sill, ñoom ñëpp ñu ngi fi, waa Ndindi bàyyiwuma kenn, Taïf bàyyiwuma kenn, Ñaaxeen fu ne nit jóge na fa ñëw, Darma. Xam naa ne daal bu ma duggee ci lim damay jaxasoo, te itam boo tuddee kenn te tuddee kenn day kiimaane. Am naa ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Dakar, wax dëgg yàlla, te bis bi rek leen yëkkati. Kon bëgguma lim fenn di tudd kenn di bàyyi kenn, te baatum ñëpp nag ku ne yaa ngi ci biir. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Site internet yi fi teewit muy MTC, Mor Talla Gueye jiite ko ak Sénégal wépp, maa ngi leen di sant ndax seen taxawaay rafet na lool, ak yeneen site yi fi jaar ci suba, ndax am nañu fi njëkk a jaar jël li ñuy jël daal dem, wane na dañoo nekk ci xat-xat, waaye lu mu gàtt gàtt rek danañ fi jaar jël njàng mi ak li kii. Man leen yéen li ngeen jël sax moo ci gën a farata. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Jàngkat yi maa ngi sant ñëpp, ndax man sama diggante ak jàngkat yi ni ma mel ak waa koñ bi ni laa mel ak ñoom, ñoom ñëpp samay wëllëre lan. Bañ naa ko ba ñeme maa wax sama jàngkat, damay déglu ñëpp di dem ci ñëpp, maanaam aw ñeme ma ne kenn laa féeteel. Kon loolu ñoom ñoo xer ci man ba équilibré rek laa man nekk ci digg bi. Ñuy conférence noonu, kon daal ñoom ñëpp noonu.
Waa dëkk bi ñi fi nekk ñëpp daal noonu, waa mairie bi sama xarit ya fa nekk, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama xol daal sedd na. Baatum ñëpp nag dafa yóbbaale ku ne. Baatum ñëpp moom ku ne yaa ngi ci biir.
Bala ngaa daaneel, bëggoon nañu laa laaj benn question rek sa diggante ak waa koñ bi, ndax dañoo seetlu nga ne ci koñ bi, ñu dem ba ubbi la groupe, wax groupe soppe Isma Kébé. Loolu Isma Kébé nan la liggéey ba am loolu? Te li ma ci gën a yéem mooy Isma Kébé mag ñi dañ koo bëgg, ndaw ñi bëgg ko, jànkatu xasida, géwél yi ñëpp bëgg ko. Loolu moom ban secret la?
Ah, loolu de xanaa di ci sant Yàlla rek, xanaa ñoom seenu mbaax la rek, seenu mbaax la rek ak ñun xëy na lu nekkoon it dañuy soññaat ñu gën a góorgóor rek, ndax day am loo xam ne boo ci nekkee maanaam tekki sa laxasaay takkaat ko ba mu dëgër rek moo la war, ndax daa am loo xam ne bu la ko say nawle defalee ah amatoo seen fay. Maanaam xëy na dañuy jàpp ne rek xëy na wóoruñu sax nag ba xam ñu ngi ci yoon wi, mais dañ koy yaakaar rek ne xëy na am na yoon wu tegu woo xam ne wu baax la, dañ koo yaakaar rek ne xam naa ne am nañ ñoo xam ne leer nañ ne buñ ca nekkul danañ ñu ne nekku ngeen ci, ndax suñuy baay la ñuy àndal lépp ci, ndax ànd ba ànd jeex nag di ànd ak ñoo say baay moo ci gën a garaaw, ndax xëy na nit dana ànd ak moroomam wala koo mag wala dara, mais ñoo xam ne moom say baay lan nga xam ne boo toogee ak ñoom daanaka dañ lay namm di la woo ak yeneen ak yeneen. Kon xëy na ànd yooyu daa am loo xam ne ñun luñ ciy jàngate la, mooy dañoo war a yaru, war a ami teggin, war a mën a maslaa, war a mën a muñ, war a di xool ci suuf, duñ bari wax ak yeneen yu baree bari, ndax ku nekk ci say kilifa moom daa am noo war a mel. Kon daal xam naa dañuy sant ñëpp rek di gërëm ñëpp, sant nañ site internet yi fi nekk yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ndax seen taxawaay rafet na, li nga def nii rafet na lool, ndax sama xamante ak yow mi ngi jaare ci Serigne Sadda Niang communicateur, sama diggante ak moom ñëpp xam ko. Boo yegee bis bi nga jaayante ñëw ànd ak site internet bi nga nekk, ah loolu li olof naan domp ci sot la bokk, loolu nga def. Kon loolu dama la ciy sant la ci gërëm. Mortale mi MTC moom dama koo jëlale, moom lépp lu ma nekk suba ba ngoon ma nga ca, lépp Kazu Rajab, màggalu Tuuba, màggalu sëñ Moodu, ak lépp lu ma nekk ma nga ca. Bi ma ci gën a ñor muy liggéeyal sëñ Tuuba bi ma nekk di ko ànd ak ñii waxtu wu nekk, bañ na ko ba ci ñu yor communication bi ci la bokk. Kon sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi. Mandiaye mi sama xarit la, Italie la jóge, di sama xarit, ñu yàgg lool. La dama Italie ji sax dama koy tudd rek ngir ne fa la jóge bari ci démb, waaye laata Italie ji fii la nekkoon, ñu bokk dayra, bokk dëkk, bokk lépp. Ma fanaan seen kër ba tàyyi, loolu xam nga ne kóllëre la. Fu ma mën a nekk mu fekk ma fa, fu mu mën a nekk ma fekk fa. Bu ma demee Italie lu mu xat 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 xat, dama naan ko bu ma amee kenn ku may dem di ko seeti ci xarit yi yow lay doon. Loolu nag lu ma ji la, waaye moom xam na ne xam naa ay junni junni nit, waaye bu ma duggee Italie lu mu xat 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 rek bu may dem ci moom laay njëkki. Loolu nag démb la woon, lu mu liggéeyaloon démb la, tey door a ñëw. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant magam Adama Jaxate, di sant Ndiasse Ñang ak bokki Italie yëpp nag. Xëy na boo tuddee ñooñu rek yóbbaale nga ñëpp, ñoom Mori Ñang dama leen a jëlal. Sant naa ñëpp daal, gërëm naa ñëpp, gërëm naa mbooleem ñi may àndal ñëpp daal. Xam naa daal bu ma doon wax ba suba itam cant ak ngërëm dong laay wax. Mbacke Mbaye jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, di sant ñëpp communicateur yëpp nag. Xam nga man sama digg communicateur yi moom.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.